أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit, al imam Hafiz Ousseynou Bey moo del si haat ci seen GRTS, ci programme bi leen GRTS TV may, mu haju ci firi Alqur'anul Karim, te mooy nettali leen waxu sunu borom bim jox sunu sang Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu ñëpp, jéggalu leen, baal leen xaq, baxal leen xaq, ziyaare leen. Waaye ñu njëkkee ko ci ki Yàlla teg ci bopp réew mi, muy président Alaaji Adama Barrow. Gannaaw buñ ko ziyaaree, ñaanal ko jàmm ak xéewal ak naataange, mboolem ñi ànd ak moom, mboolem waa réew mi. Waaye ñu ngi siyaare boobu, ñu ngi koy wàcce ci loxo imam ratib, imam Cerno Ali Muaska, mu xàggaleel ñu ko ci kilifa yépp, sëriñ si yépp, ilimaan yépp, sëriñ daare yépp, fu jullit mën a ne rek, ñu ngi koy siyaare moom imam ratib ak njabootam, waaye di siyaare jullit ñi di ko jaarale ci moom. Kon imam Hafiz Bey mu ngi emoon ak yéen ci suuratu Baqara, ci aaya 279, aaya 279 aaya ci lañ emoon ak yéen. Kon ñi ñuy topp ñëm ñu mën a ubbi foofu, bismillah. Yàlla ngi loon wax ci lu xaju ci riba. Mu ngi waxoon foofu ne: fa in lam tafaalu fa'zanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Wax na ne ku ragal Yàlla ku ne tey jullit, na nga ba riba gannaaw jullit nga. Loolu la mention ci 278 aaya bi, 79 aaya bi, 279 aaya bi. Yàlla ne 200 aaya ak 79, Yàlla ne ku mënta ba riba, na nga pare pour xeex ak Yàlla ak yonentam. Yàlla ak yonentam kenn mënta xeex ak ñoom. Wa in tubtum, su ngeen tuubee deltu gannaaw ci riba bi ngeen loon jëflante ba ma ko xaayeegut, fa lakum, dana leen ñeexal, ru'uusu amwaalikum, seen bopp xalal. Laa taslimuuna, duñ leen tooñ ci wàññi ko, la nga joxe xon dang ci jotaat. Wala tuslamuuna, waaye defut leen tooñ yéen. Laa taslimuuna, du ngeen tooñ ci yokkal kenn, waaye wala tuslamuuna, defut leen tooñ yéen it ci wàññi seen xaq. Yàlla ngi loon wax ci xalal, di wax niñ ko war a fonkee, waaye mu ngi dugg si xaat ci benn tomb, mooy léeg-léeg nga leblanteeg nit bor ba fay ga jot, la ngeen waxoon mënut koo fay. Yàlla ne ah, ku ñàkk moom, yërmaane gi nga xamoon ci moom ba abal ko, xàppal ko ab bés, bis ba jot la ne la ko daloon wàcce gut ko, xanaa ngay dawalaat sa yërmaane rek, yokk muñ. Loolu laa ci xam man Yàlla. Soo ko ko saraxoon sax nag moo gën, waaye nag sarax moom boroom a koy tànnal boppam, def ko ci coobare, waaye dañ la wax ne la na nga muñ, na nga ko muñal. Loolu la aaya 280 bi di jàngale, 200 aaya bi 80, foofu la ñuy dooree. Yàlla mu ne: wa in kaana, su nexee, Su xusuratin, boroom ak jafe-jafe. Su ngeen lebalee kenn te fekk mu ngi am jafe-jafe ga ko daloon ba tax mu leb la ba xeegut ko, man Yàlla de li ma ci xam mooy fa nadiratun, ak muñandiko rek ngeen koy defal. Man daal ki la yoreel te waxtu wam la waroon a fay jot na, te dafa wér ne la ko daloon a ko ba xeegut, yow mi leble hoon, fal hukmu inzaaruhu wa imhaaluhu ila yasaarihi, ngir Yàlla muñal ko. Muñ gi nag day am ab. Yàlla mu ne fa nadiratun, ak muñandiku ak xaarandiku, ila maysaratin, bam àgg ci jàppandal. Danañ jàng ila may suratin, ba àgg ci jàppandal. May saratin baax na, may suratin baax na, yépp mooy ak yombal. Wa an tasaddaqu, ngeen sarax, tatasaddaqu la woon. Wa an tasaddaqu, ngeen sarax, far may ko ko sax te Yàlla tax, xayrun lakum, moo gën ci yéen ngay bundu xatal waajoo xam ne nga ko loon dimbale te la ko daloon ba xeegut ko, continuel di ko yërëm. In kuntum taalamuuna, gannaaw xam ngeen ne moo gën, def leen lool. Gis nga, Yàlla dafa xiir, dafa ñaax kiñ xamel bor te ki ko ko xamal mbir yi iisee gut, jàppandee gut, yomba gut ci moom, mu ne ko xaarandikul nga muñ. Wa in kaana, su nexee, su xusuratin, borom ak jafe-jafe, te fekk mu ngi yore borom jàmbur, yow jàmbur boobu yor mu yoreel la, fa nasiratun ila maysaratin, mu ñandiku ko ba Yàlla àggaleel ko ci yomb yombal, ndax mu mën laa fay bala ngaa wax naam ne fa. Wa an tasaddaqu, ngeen sarax, may ko ko te Yàlla tax, xayrun lakum, moo gën ci yéen, in kuntum taalamuuna, gannaaw xam ngeen ko. Su ngeen xamee ne moo gën, def leen ko. Soo dégloo wax ji, annahu xayrun lakum li anna fihi sanaa al jamil, may naa la bor bi, tagg gu rafetan ci fi duniyaa, ci àddina gooy xam, wa sawaabil jasil fil xuquba, yool gu rëyang ci booy xam su alaxira. Wa fihi tahridun li tasadduqi alal muxsirin. Bii nag Yàlla ngi xiirtal di ñaax kooku nga xam ne moom lañ yoreel bor bi te ki ko yoreel amul dara, ci na ko ko sarax ngir Yàlla. Waaye nag borom yëpp nag moo am sañ-sañ, kenn du ko forcé ci saraxel. Jëlee nañ ci Abi Umamata radiyallahu anhu, qaala, nee na, qaala, waxoon na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: man sarrahu, koo xam ne dana koo neex, dana kontaan ci moom, an yunjiyahu llahu min kurabi yawmil xiyaamati, ku bëgg Yàlla musal la ci bépp tiitaange, njàqaleeg njàqarek alaxira, looy def? Fal yunaffis an muxsirin aw li yadda anhu, nay génneel yër-yër ku ne ci jafe-jafe, wala mu teggil ko loola nga xam ne mu ngi woon ci kawam, mooy mu baxal ko ko wala mu xaarandiku ko. Soo demee, Imaam Ahmad nettali na ca musnadam ba ci beneen riwaaya, mu ne ku ñëwa Aba Qataadata dafa xamoon ku ko yoreel bor. Saay wu ñëwaan di ko laaj bor bi, waa ji daal di koy nëbbatu.
Benn bés nag benn xale daal di génn, mu laaj ko ne ko ana diw? Mu ne ko mu ngi ci biir kër gi, mu ngi lekk soos. Mu daal di koy xoone ko diw génnal, wax nañ ma ne ma yaa ngi fi. Dala nëbbatu, tey nag feeñ na, ndax xale bi moom teel naa tontu, xamul li xew. Ana diw rek, te fekk diw a ngi nëbbatu, mu ne mu ngi ci biir, ma ngay lekk sax soos. Mu ne ko diw génnal, wax nañ ma ne yaa ngi fi. Aba Qataadata mu ne waa ji daal di génn, mu ne ko lu la xiir ci nga di ma nëbbatu? Mu ne ko dama xam jafe-jafe te xaw ma dara lu ma la fay. Mu ne ko Allah innaka muxsirun, maa ngi lay lent lu ci Yàlla ndax yow ku ñàkk nga. Qaala, mu ne ma naam, waaw waaw, man ku ñàkk laa. Fa baka Abu Qataadata, mu daldi jooy moom Abu Qataada. Summa qaala, topp mu wax ne samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul, maa déggoon yonent bi Yàlla bi di wax ne man nafasa an xarimihi, man nafasa an xarimihi aw maha anhu kaana fi zilli arshillahi yawma alqiyaama. Képp ku génnee yër-yër, jafe-jafe, jaaxle ci ki la yoreel bor, su walla nga faral ko bor ba, walla nga muñandiku ko, walla nga jéggal ko ko, sippi bor ba ci kawam, su kera àllaaxira da nga bokk ca ñay nekk ca ron keppaar ak Yàlla. Benn waay daf laan def ne bitig laam, su xamaan ku ko leb mu bind turam, su waxe xale bi ñëwee mu wax xale bi ne ko diw su faysee li ma ko bindaloon far naa ko, far leen borob diw bi, bu leen ko topp dara. Ku leb mu lebal la, waaye kum lebalit far na sa tur, du la topp dara. Waaye bu àllaaxira jotee, sang bu tedd bi mu ne Yàlla ne ko ning laan baxalee nit ñi, baxalee naa la ko, yow topp ma la dara. Kon gis nga def lu baax ni mu baaxee. Loolu la Yàlla wax ne wa in kaana su nexee su xusratin, borom jafe-jafe, fa nasiratun, nañ ko muñandiku, ilaa maysaratin, ba àgg ci yomb yombal. Ku ñàkk xamul dara te yore la bor, tëj ko du ko faj, muñal ko rek moo ci tane. Wa an tasaddaqu, ngeen sarax, xayrun lakum, nga jéggal ko may ko ko te Yàlla tax, mooy li gënoon. In kuntum taalamuuna, su ngeen xamee li gën. Wattaqu yawman turjaxuuna fiihi ilallah. Aaya bi mujj a wàcc ci Alquran a ngi nii. Aaya bi kere bam wàccee, Ibnu Abbas mu ne 21 fan la sang bu tedd bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daldi dundaat. Kon mooy aaxiru ayatin nazalat, aaya bi mujj a wàcc ci Alquran a ngi nii. Yàlla nag kon lim njëkk a wax nit mooy iqra, jàngal, bismi rabbika alladi xalaq. Loolu la Yàlla njëkk a wax. Lim mujj a wax nag mooy ragalal Yàlla. Diggante jàng nag njariñ la yépp li des ci kaamil bi ba Yàlla waxee iqra bismi rabbika ba bisu tey, muy 23 years, 23 at, di 60,600 and lu tegal ci ay aaya, di nangami ay téeméeri junni ay baat. Yooyu yëpp nag la ca nekk Yàlla doon ko wax yëpp mooy njàng ragal Yàlla la war a àndal. Kon Yàlla ngi jeexalee waxam, mu ngi dooree woon waxam ci jàngal, waaye mu ngi jeexalee waxam ci ragalal Yàlla. Loolu nag mooy certificat bi gën a rëy. Fexe ba mën a bind, mën a jàng, luñ bi loo bëgg a bind bind ko, luñ jàng bind nga mën koo jàng. Loolu mooy njàng mi gën a rëy, l'islam daal di koy xam. Waaye njàng mi nga xam ne mooy dayom njàng, certificat bi mujj ci certificat l'islam mooy taqwallaahi, ragal Yàlla. Soo jàngee ba yey këyit yi te yow ba tey Ragal Yàlla nexut ci yow, da nga njuuñ njaaj, da nga tappale, da nga xaste, da nga jëw, da nga saaga, da nga yàq, da nga gaañ. Kon ba léegi njariñal njàng xamagul njariñ ci yow. Kon Yàllaa ngi jeexalee waxam ne wattaqu, ragal leen. Lan daf koy nakiraal yow man bés boo xam ne bés la ci bés yi boo xam ne dafa am melokaan wu mu am yi yeneen yi amut, ndax yow man yejxalu wildaana shiiban la. Kon daf koy nakiraal ngir rëyal ko. Wattaqu, ragal leen, yow man bis bi nga xam ne turjaxuuna def na leen delloo fiihi ca bis ba ilallaahi ngeen jëm ci Yàlla. Ku ne na ba xel bis bi muy dem di huy ji boromam. Su ma topp tuwaffa def na matal kullu nafsin bakkan bu ne maa kasabat lam fàggu woon. Dara duma réer lu waay defoon ma fay ko ko ba mat sëkk. Waaye waxum ñoom booba Yàlla di leen fay, laa yuslamuuna deful leen tooñ ci wàññi seen jëf yu baax yuñ xam. Kon Yàlla xam leen ne ci boobu ne doom aadama yi nañ ba xel ne bés a ngi ñëw, bis bu tiitle la, jar na préparé. Bis ba nag su ñëwee ku ne nag danañ ko joxe fayam ba mat sëkk. Waaye dalal leen seen xel, waxum laa yuslamuun, deful leen tooñ ci wàññi seen yool, deful leen tooñ ci ful seen lu bon. Kon daal waxum ñoom laa yuslamuuna deful leen tooñ. Kon aaya bi mooy laas aaya nga xam ne ni Ibnu Abbas radiallahu anhu mu neena annaha ay anna haasihi l aaya axiru ayatin nazalat. Aaya bi kera bam wàccee wa haasa baxdaha 21 nabiyan wa haasa nabiyu baxdaha 21 yawman. Gannaaw ba aaya bi wàccee 21 fan la ci yonent daal di dundaat. Ñu ngi bëgg a dugg si nag aaya bi gën a gudd ci Alquran. Aaya bi ñëw si léegi moo gën a gudd ci aaya Alquran yi. Li muy wax nag mooy leble, leble xante diggante kuy leb ak ku koy lebal. Ñun nag noonu rek lañ ko xamee woon, danga soxla bor dem ci diw mu lebal la. Waaye dafa am lu xeeñ ci aaye biñ paase woon balaa bu mujj bi, maanaam seconde laas bi bala ñoo agsi wattaqu yawman, dafa am lu xeeñoon ci aaya bi paase, te mooy aaya 280 bi. Yàlla dafa wax ne kuñ lebal na nga muñandikul ki la leb ba mi mën a am mu fay la, nga laaj ko ko ci ndànk. Waaye aaya bi nag mu ngi wax ne nan lañ war a lebee, ndax léeg-léeg leb am bisab fay ba xam werante xam. Aaya bi ñëw nag gën a gudd ci Alquran. Soo xoolee kaafun yi ne ci biir saar wii, maanaam aaya bii kaafun yi ci ne man na 23 kaaf. Mooy limi a sa limi xati Alquran, lim bi nga xam ne ci la Alquran wàcci, te mooy 23 years. Saar wi aaya bii lay wax moom am na 23 kaaf. Moo gën a gudd ci aaya Alquran yi. Leble xante lay wax. Yàlla mu ne su ñaar di leble daf koy xaaj, kii ay leb, kii lay leb. Na ul leen bindkat, ñu ne indi nañ bindkat. Ul leen ñaari seede, ul nañ ñaari seede. Juróomi nit a fa war a ne. Bor bu ñuy joxe, kii hay leb, kii ha koy lebal, kii hay bind bor bi, ñaar ñi ha koy seede. Fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna min as-suhada an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al uxra. Amuleen ñaari góor yu maandu yu mën a seede bor bi, déedéet, xamal genn góor ak ñaari jigéen. Jigéen kon danañ ko accept seedeem foofu ci leblante bor.
Ñaari jigéen taxawee fa génn góor, ndax ñoom ku ci fàtte, ñoom ñaar ñuy fàttale xante. Ba tey sax ci fiir ak lislaam la, du la wax naa la xooxal góor ak jigéen ñu fekkee, ndax mën naa xam kenn fàtte, kon keneen kee ko koy waxal. Bëggut góor ak jigéen di dajee lu ma yàgg way dencante ngir fiir ak lislaam, moo tax boolewul leen liggéey bi. Su ngeen amul ñaari góor yu maandu, ngeen xam benn góor gu maandu ak ñaari jigéen, waaye nel yu maandu yu ne jullit, ku ci fàtte sa moroom fàttali la. Kon bor suñ koy def, juróomi nit a war a seede bor. Kon su bisab fay jotee, duñ werante ci ne bis nangam lañ waxoon, duñ werante ci ne nangam junni laa la lebaloon, kii ne déedéet junni laa leboon, kii ne 2000 laa nga ma leboon. Su fekkee bindkat ba bindoon na, moom bind rek a ciy wàllam, te suy bind kii leba ko war a wax ne ko bindal ne maa leb diw, diw a ngi nii toog, moom mii leb mu ngi nii toog, kii bind mu ngi seen diggante, kii leb ne ko junni laay leb diw, ñu men son tur wi, kii leb la dégg li waa ji wax, bindkat bi bind, ñaari góor yi fekkee toog di dégg di serne. Suñ paree ku nekk yore sa copie, su bis ba jotee werante du am. Loolu la ñu Yàlla jàngal tey. Yàlla ne yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne amanu gëm ngeen Yàlla, isaa tadaayantum su ngeen di leblante bi day nin ci bor, fexe leen bu problème am, nu ngeen koy defee, ilaa ajalin na am xàpp, xam leen ñaata fan lay doon. Su fekkee ci weer la ngeen xam ñaata weer, fekkee ci ay xat la ngeen xam ñaata xat. Waaye daal bor bi bis nangam lañ ko jël, waxtu nangam lañ ko war a fay, wala weer nangam lañ ko war a fay, wala xan nangam lañ ko war a fay. Loolu mooy ajalin musamman. Daynu bi daal bor bi dafa xam bis bu mu war a dooree, ñu bind déet booba ilaa ajalin musamman, ñu hutal ko xàpp ne bis bii la war a xem. Moo tax suñuy takk sëy, suñ caajee 5000 can ci góor gi, góor gi làmbu poosam génne 3000 ne des na ñaar, ñu ne ko kañ nga koy fay, ndax bor la, dafa war a xam ajal. Sëy boobu ñu la takkal, ñu laaj la can 5000, nga yore 3000 yu teew, 2000 yi ci des waxal kañ, waxal kañ, ndax bor la, te bor dafa war a xam ila ajalin musamman. Faktubuhu, bind leen ko. Suñ demee ba ca kanam aaya bay ñëw, mu ne su ngeen mënta bind, xamu leen taay mu nu ngeen di bindee, mu joxe tayle, nga yëkkati ne ko téel suma lii, kayitu kër gi, nga téel kayitu kër gi, taxabal ma nangam, loola di tayle. Ñu dema dem ba ca kanam, sa digganteeg waa ji xorma bu rëy ne fa, nga ne ko jërut bind, jërut laaj tayle, jox naa la ko rek, soo xamee ñëwal fay ma. Yàlla mu ne loolooy ngor. Kon tuddee tuuba ko bor, maa ngi koy tuddee ngor. Wal yu addi lazi tumina amaanatahu, ki la hóolu sa waay la, sa xarit la, xooxut bindkat, xooxut seedekat, dugalut ci keneen, laajut la tayle, jox la bor bi, kooka Yàlla la kóllëre sa digganteeg moom. Yàlla ci aaya bi ci kanam, Yàlla mu ne na joxe kóllëre ga mu mat. Bor ba léegi amaanatu lañ koy tuddee léegi. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, isaa tadaayantum, su ngeen di lebalante bi day nin ci bor, ilaa ajalin mu jëm xàpp musamman buñ tudd, faktubuuhu, na ngeen ko bind de. Wal yaktub, na bind, baynakum seen diggante, kaatibun bindkat, bindkat boob bil adli na maandu, ki koy bind na maandu de. Haa, bindkat bi dafa war a maandu. Ñu ne waaw, kaatibun Mamumun ala ma yaktubu. Loolu de xam na lu muy xamle. Bindkat bi dafa war a maandu, mu ne waaw. Bind ko ci kaw lu maandu, mu ne waaw. Mu ne dalilun ala an yakuna al katib faqihan aliman bi suruti. Kon war naa xam lan mooy xadaalatu ci sariha, ndax sartaay bor bu jaar yoon, kon war na koo xam. Kon war naa nekk faqih, mën naa xam ne liñ leblante lu xaraam xamu ci loolu. Kon kii bind bor bi ku xam la war a doon, ndax Yàlla dafa wax ne wal yaktub baynakum kaatibun, waaye mu xaydu ko, mu tënkee ko, qayyadal kaatiba bil hadli, yaani fihi dalil ala an al katib yajib alayhi an yakuna faqihan aliman bi shuruti, ay shurutul islam, ay hatta yaji am maktubahu muhaddalan bi sharhi. La muy bind war naa ànd ak ni ko sariha bëggee. Wala yaaba bu mu bañ kaatibun bindkat an yaktuba ba mu bind kama allamahu laa, comme ni ko ko Yàlla xamalee. Fal yaktub, na bind, wal yumlil, waaye na fite, mooy dicté na sax, allasi ki nga xam ne alayhi ci moom alxaqu ca la xaq ba, mooy kay leb, mooy wax kay bind ñaata laa leb. Waaye soo ko koy wax, bu leb 2000 ba pare ne ko bindal 1000. Wal yattaqillaaha, na ragal Yàlla moom kay leb, laaha man laaha mi nga xam ne rabbahu mooy boromam, ndax wala yabxas bu mu wàññi minu ca bor ba shay an dara. Ah, taay bi du ñu may aaya bi jeex, ndax taay bi jeex na. Xanaa dañ leen di jox dig dag dajee ci beneen ajjuma insha Allah, ñu man leen a xàggaleel aayatu daynu. Ki leen loon defal waxtaan mooy seen xarit, seen mbokk, al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.